Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Patriote yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Man de Yàlla nay séq ak yéen jàmm, jàmm daal sama digg ak yéen moom laa ci bëgg moom. Waaw, ndax nguur si Faal moom gis naa démb ak tey dégg naa fi ñaari turam. Ñii ngi naan ko Roqee Faal, Roqee moom mooy Daba. Ñii naan ko Mami Faal. Mami Faal gi nag jàpp naa ne moo gën a jub, jàpp naa ne moo gën a jub, neex na. Waaye Roqee bi moom damay rey. Kii ma leen tafal photo wi mooy Moustapha Guèye, dëkk fële ci Daaru Musi, di géwël feer lool ci ngéwalam gi, muy dajji kàcci yi nga xam ne Modou Fall teg na ko ak lenn ci mbokki toogam yi dox yi koy jéem a jàppal tànk. Moustapha mii day bi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak président Ousmane Sonko ñëwee ba léegi, ci kër kilifa diine gu mu dem, muy murid yi, muy laayeen yi, muy tiijaan yi, muy Cenaba, fu ñu toog Moustapha mii mooy jël kàddu gi, moom la ñuy jox kàddu gi. Ah, te géwél yi de ñoo ne aw askan boo ca teralee kenn day mel ne teral nga ñépp. Modou, sa manipulation bi du jàll, je ne passera pas, je ne passera pas. Waaw, ndax damaa bëgg nga xam ne jël parti politique wala jël ay patriote di dóor ci kaw géwél, loolu du sotti. Modou, yow man ku la wax duma géwél, bu ma dut géwél di guir gu yàqu, maa raw géwél. Yooyu ngeen nekk ak fi parti bi nekk, c'est diamétralement opposé. Sénégal dépassé na niveau boobu noonu. Waaw, moo tax gis nga caytaane gi nga nekke da nga koy yemale ci sa bopp. Te yow sa problème moom mooy yow da ngay jubut. Gis nga boo jubut te nekk ci pénc mi di wax, da ngay xam li ngay wax moom mooy lan. Waaw, yow da ngaa mel ne ku sàngu ba pare saw taat di feeñ. Loolu mooy nga ne dungu kenn tooñu la, benn patriote tooñu la. Bu ñu neexee noo tey ne tàmbalee ci Sonko yem ci Sonko, dalaa naqari noo tey. Sonko xamuñu ñoo tey, Jomaay xamuñu ñoo tey, amuñu dërëm noo tey, waaye ñaanaatuwun de. Dugg nu kër gu nekk di ñaanaatu, amuñu dërëm, mais ñi ngi toog ak suñu ngor. Waaw, la ñu nekk nit mayuñu ko, nit joxuñu ko. Yow di wër di ñaanaatu, loo am dañ la ko defal, ba ci sa connexion boobu sa téléphone bi jëndoo ko, loo am rek dañ la koo defal. Amul loo liggéey, kër gi nga dëkk liggéeyoo ko, jabar yi nga takk sax can gi nga ci yóbbu liggéeyoo ko, nit a ko liggéey ba mu àgg mu may la ko, te dara mayu la ko lu dul mar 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 nga ba si làmmiñ wi xonq cor, kenn xamatul looy nuru. Ñàkk nga fayda torop. Dama ne da nga doon yooru mais yab nga. Waaw, noo tay de, ñoo ànd ak Jomaay ba mu neex no, ñoo ànd ak Sonko. Bu nu xamut loolu saw ŋaññi nekku ci saw ŋaññi. Moo di loolu saw ŋaññi, saw ŋaññi, ŋaññi laa, saw ŋaññi nekku ci. Saw ginnaaw laa doon bëgg tudd, waaye mag ñi may dégloo tax yaa ma gën a xam, ma di ko tegganel naan la saw ŋaññi. Waaye la ma bëggoon a tudd yéeme na lool, bu ma ko tuddoon yéeme na, lu yéeme laa bëggoon a tudd, lu ruqe. Mais garaawul naa ne saw ŋaññi ndax gaa yi mën koo consommer. Waaw, noo tey topp Jomaay, yaa ngi seet ñala neex nga di leen topp ak ñala saf. Ñun Sonko ñu saf, Jomaay ñu neex. El Malick Ndiaye mi ngay tagg di waxuk mbaaxam du tax mu may la xëys, ndax El Malick Ndiaye dafa bëgg balaa nga waxuk mbaaxam nga wax mbaaxuk Sonko. Mais soxor ngeen koo wax, iñaane ngeen koo ko wax, iññati ngeen koo wax. Te wax sa mbaaxuk waaye du wàññi sa mbaax dara. Mais jàpp ngeen ne saa bu ngeen waxee lu baax ci Sonko yéen a ngi wàccee seen garaat. Moo waral ngeen di gaarewal diw daa baax, diw a ngi ci yoon, diw nangam, diw kërëb kërëb. Ñooñu seeni mbaax Seydina Ousmane Sonko moo nu ko wan. Xoola mu sell mi la ñuy tudd, solution la ñuy tudd, projet bi la ñuy tudd. Mu xabatan gi gaynde gu mag gi, le président Ousmane Sonko mi ngeen di bañ a dégg, par la force da ngeen koy dégg incha allahu rabbi. Noone salaamaaleykum procès bi. Ñoo ne salaamaaleykum procès bi, waaw daa am lu muy bañ. Yow bokkoo ci procès bi Modou, bokkoo ci procès bi, moo tax procès bi doo ci mën a dugg. Noo ko wax noo tey.
Dégg naa la nga toog ci grand place naan patriote yi danoo siis. Noo tey ñu bon ñi rek lañ siis, kulunaa yu bon yi. Te yow ci kulunaa yi nga bokk, ci njiital kulunaa yi nga bokk. Salaamaaleykum procès bi waa noo tey noo ne procès bi. Baye Assane nag nee na man ngay waxal. Baye Assane nee na bi mu seetaanee nga naan salaamaaleykum patriote yi procès bi, nee na man ngay waxal. Man moom bu fekkee man ngay waxal, man gëraawut. Man wax ak man moom gëraawut. Man Sonko rek laay bañ ko ko laal. Boobu ba léegi nag yaa ngi koy wër-wërloo fi mu toll nii, waxaguñ la dara. Kañ lan lay mën a wax dara nga wax dara Sonko? Neel El Malick a baax, neel Jomaay a baax, neel procureur a baax, neel ministre yee baax, neel DG yee baax. Mais en tout cas daal moom ki ngay bañ a dégg da nga ko dégg muy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, mu xabatan gi, jub jubal jubbanti palaa bu weex xàtt la wu arrangé wut muudu mami faal, Roqaya Faal, Daba Faal, markat gaaruwaale kat yawa. Da ngay dégg mu xabatan gi, da ngay dégg mu sell mi, da ngay dégg Seydina Ousmane Sonko. Waaye Bamba doo balancer bagage yi ngeen.